Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Alioune Badara Socé ci xaaj bu njëkku ndékki li. Amaan nañ mbégte ci dellu si waat ci ñaareelu xaaj bi, feggoo waat ak Alaaji Malick Maodo niñ ko baaxoo defee, noonu lañ koy defeeti, wuutuwaat suñu jigéen soxna Absa, yaram waa xaw a sutante xaaji, waaye wuutuwaale itam suñu frère Nicolas mi ci conseil bu yàgg bi.
Waaw, moom day léegi mu def ay fan de.
Mi ngoo kon saa njàmbur noo def?
Sant yàlla bu baax saa Bawol, di la nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci jamono bi ñu toll. Moo xam Louga la, moo xam Bawol la, moo xam fu mu ci mën a doon. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama jigéen bi ma doon woo léegi.
Waaw.
Soxna Yacine Fall nga xam ne ñoo bokkoon école.
Soxna Yacine, waaw.
Waaw, tam lakkal ma lool ndeysaan, ku baax la nag.
Soxna Yacine daa mel ne xam na la nag.
Déet, moom koy lool ñoo déet ñoo bokk quartier bu dëkk.
Waaw, il faut ma seeti ko mu wax ma yaay kan.
Lu baax dong la xam ci man de.
Ah déet, yaa ngi njëkkantu de, yaa ngi njëkkantu de.
Kooku de yónni naa la ci demal. Lépp moo xam moom kooku daf ma sama doom bàjjan la ma def, waaye nag man maay kilifaam.
Danaa ñëw daal.
Noo jàngandoo woon daal, noo jàngandoo woon bokk école ak yëpp de, waaye maay kilifaam de Yacine Fall.
Ah, ndeysaan.
Xay ñoo bokk groupe, suñu groupe bi nangami personne a ngi ci nekk lycée Malick Sall.
Ndeysaan, laay ndeysaan.
Waaye maag moom dañuy xuloo rek ci groupe bi.
Est-ce que
Bu duggee léeg-léeg nag mu tooñ ñu nag, fekk maanaam fekk ñi def ay fawda mu ne Serigne Sango.
waaw. Ah,
Ah, moom la ko Yacine Fall lu ko neex lay wax.
ndax yéen da ngeen a mën a def kii, maanaam foofu daa mooy lan, désordre, maanaam di perturber mu jaxasoo daal.
Waaw de, déedéet, maanaam comme mu jël benn vidéo boo ñooñu, déedéet, maanaam comme ñu def benn vidéo nii boo xam ñooñu dañuy fecc wala yooyu, léegi nag muñ bëgg mu waaw bu jiñ ko sëriñ si.
Ah, mu jiiñ leen ko.
Xam Yacine daa lakkale.
Loolu loolu moom doy na waar,
Su ko defee nag léegi soo bañee tudd daal sëriñ Sango, su ko defee gars yi daal ko bàyyil Maodo Faye mii. Yacine Fall dafa lakkale lakkale lakkale, mais nag ku baax la nag wax dëgg yàlla.
doy na waar de. Léegi bi may nuyoo dama amoon envie naan la naka sa dugg daa xam nga nuyoo yooyu, mais ma fàttaliku ne kilifa nga, ma bàyyi ko.
Yii loolu fàtte naa ko. Déet, yow waaye yow lu tax doo màgg?
Yooyu noonu. Ah, man de man yooyu ma neex.
Waaw,
Bu ma toogee nii boo ma fekkee yu yàggee rek lay fàttaliku, yu yàggee ay fuural ak ay yooyu rek lay fàttaliku.
yu yàgg yi barki démb yi. Wax nga fuural de amoon na moom.
Waaw, fuural yooyu.
Da nga naan animé wala da nga naan dem ci làng gi dem toog noonu rek?
Non, dama daan dem rek, dama daan dem ñaan dédicace sax daan naa ko def. Nga maanaam da ngay fay, xam nga fuural da ngay jënd morso bi nga ko toog ci kaw miir bi seetaan.
Waaw, da nga naan waaw ndeysaan, simplement pour déglu rek.
Ah waaw, pour déglu àndandoo rek yooyu ñëw toog, xam nga ñàkk solo yooyu.
Activité boobu loolu fa doon activité.
Waaw, du guddee sax, ndax nag am na kër yoo xam ne dañ lay jox heure tëdd. Xam nga léegi rek lañ bàyyi ñoom booy Cheikh Omar yi ñuy fanaanee dox, mais bu njëkk paa yi dañ naan heure sàngam moom booy demit da ngay tàggoo ñu leen na la fi heure sàngam fekk wala damay tëj buntu kër gi.
Waaw booy, waaw booy de. Waaw, xam nga mag ñi dañ daan faral di wax naan dox guddi moom ki reer tëdd mooy wàllu ki reer génn.
Waaw waaw
Xam naa ci aspect boobu lañ ko jële woon rek, waaye nag jamono léegi de toll na foo xam ne fii xanaa xam nga ne même dans les pays développés am na ci dëkk yoo xam ne daanaka doo xàmmee minuit bi ak midi gi.
waaw waaw, day continuer rek.
Waaw, rythme bi day dem lu mel États-Unis d'Amérique, am na état yoo xam ni ak ni jant, waaw, ak ni jant bi taxawee daanaka da ngay doo xam sax ba xam yaa ngi ci minuit.
Waaw, dëgg la. Waaw, ñoom boo demee New York moom noonu la daanaka. Waaw,
Léeg-léeg soleil di minuit sax da nga koy dégg, maanaam nit ñi dañuy nekk en activité toujours.
daay waaw, di daw rek.
Waaw, man na
Léegi sax li ci doy waar mooy mën ngaa tëj sa njaboot te fekk tëjoo leen, ndax téléphone bi ñu tëjuwaale dañoo ne ci biir néeg waaye ñu ngi ci mbedd mi.
déedéet, maanaam caabi àddina moo réer.
Luy loolu
Waaw, maanaam kenn tënkatul kenn.
maanaam waaw, continuer liberté moom kenn mënutu koo xañ kenn.
Kenn mënu ko. Du diine, du philosophie, du dara, maanaam caabi àddina moo tijji, kenn gisatu ko.
Caabi àdduna réer ke. Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Ndax bu njëkk da nga daan yor commande bi, man maa ngi fàttaliku boo daan dem di seetaanaani télé. Xam nga seetaanaani nga xam da ngay dem ci kër gu am télé.
Waaw.
Am na jamono sax li nga naan ma doo màgg, vidéo yi moo amoon cassette birig yi nga am day am kuy teg film wala dara nga ñëw seetaan si.
Waaw,
Waaye da daan yor commande bi léeg-léeg yenn séquence yu doy waar yi bu ñëwee, waa mu fay wala mu avance ko comme seetaanoon na film bi wala mu avance ko.
mu waaw, mu fuluye ko wala mu fay ko. Waaw, mu départ. Waaw,
Waaye léegi yooyu yëpp mi ngi nit ki yor ci loxo,
waaye déet, moo tax man la caabi àddina réer na fi mu toll nii du way jur du kooku yore commande bi.
kenn yoratut commande bi.
Yow mën naa sax ñu abal la ko, commande bi day wër. Xam nga commande boo xam ne bi maanaam da nga naan kër sàngama ko am wala, waaye commande boo xam ne fu ne ma nga fa day wër, boo ko soxlawul sax mu wër la romb dem yoonam.
Waaw. Oh, yow doo dem. Li xale yi naan doo dem, wóor na yàlla doo dem yow.
Barke mais baatu xalaatal ci li ma la wax rek. Wóor na yàlla loolu gis nga Mbàkke. Xam naa nag dañuy xam naa ni li yàlla naan ayyaamu nu daawiluhaa bay wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naas.
Waaw, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Waaw
Xam nga baatu nu daawil soppeeku yooyu di am di wëlbatiku temps bi di dem, damaa yaakaar ne yàlla ci boppam rek la moom la neex àddina mel nii xanaa.
waaw waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que ba mu bëgg a neexul loolu du ne ndax yàlla moom amul lenn lu koy échappé.
Ah waaw.
Léegi nag ci développement boobu ñu nekk, xam nga tilkal ayyaam nga wax, ayyaam yooyu nag boo leen boolee, ayyaam mooy jam jaw yow mun, ayyaam yooyu nag boo leen boolee mooy constituer année.
Waaw waaw. Dëgg la, maanaam ay bis la, bis yi ñooy mujj doon at.
Année yooyu nag bu yàggee ay weer, ay at.
Waaw,
At yooyu nag bu yàggee mooy boo leen boolee mooy nekk dëxëru rek.
ah moo nekk jamono. Dëgg la tam.
Waaw, le temps. Léegi nag temps boobu nag dafa am ku koy contrôler. Bu dee ci wàllu doole yi contrôler loo xam ne kenn mënu koo teg bët, kooku subhaanahu wa taala rek la. Waaye nag ci Li xel mi nu yàlla yenki danoo yóbbu foo xam ne fii fi mu toll nii nun léegi mun course, xam nga course boo xam ne bi dañu doon def drapeau far fas yi ci daw, noonu lañ mel.
Effectivement. Waaw. Dëgg la. Xam nga nag kon xel moomu nga tudd daa war a mel ne moo war a doon caabi ji. Kon kenn ku ne sa xelum bopp moo la war di tënk, moo la war di libéré.
Voilà, xam nga, ok. Maanaam
Kon bu caabi ji réeréet war nañoo nàmm xel yi nag ba xel yi di doon frein bi daal.
waaw, xam nga léegi nag xel moom nga xam ne moo ñu waroon a téye ba nga xam ne am na ci yoo xam ne duñ ko seetaan wala duñ ko gis, duñ ko dégg, xel moomu dañ ko agressé. Waaw, dañ ko agressé te laaluñu ko. Agressé bi mooy doomu aadama dafa bañ kumpa. Doomu aadama waaw, day bëgg di découvrir lu mu xamagul, ndax lam xam moom yitteelatu ko.
Waaw, dëgg la de. Dëgg la.
Nit koo gis ci àddina daanaka loo
Mais ñun est-ce que ñi ngi xalaat, maanaam damay gis man benn affaire day xew rek, du ma wax ñëpp waaye ñu ëpp màbbandoo jëm ci. Bu dee xeetu waxkat yi ñëpp di wax ci loolu, loolu nekk benn phénomène nga xam ne reculer tuuti ba xool ko mën a xalaat jël position sax dootu yombati.
ah loolu nag gis nga ñu koo gis mu koy def dafay dem ci fanatisme wala muy dem ci ëppal. Lépp lu mu mën a doon loo xam ne étudié wuloo ko.
Waaw, dëgg la, waaw.
Gis nga Salman Rushdie moom nga xam ne moo bindoon les versets sataniques, muy téere boo xam ne bii taxoon na Khomeini def fatwa ne bu ngeen ko reyee ma jox leen nangam nangam nangam.
Waaw.
Gis nga ci Angleterre bi jullit yi doon manifester. Loolu sëñ Mangom Cissé, yal na yàlla yërëm ko, génn àddina, moo ma ko nettali woon.
Amiin.
Mu ne bi jullit yi ne bërit, ñoom ñëpp génn ci mbedd yi, waaw, allahu akbar, na nangam, xam nga di metti lu téere bi. Benn tubaab dafa fekk benn jullit buy dem, mu woo ko, mu ñëw, mu ne ko lu ngeen def nii? Mu ne ko Salman Rushdie li mu wax ci yonent bi, wax ko ci alxuraan, lañuy reyante nii, di wane seenu naqar. Tubaab bi ne ko am ngeen ci droit. Man daan ne ko waaye ndax liir nga livre bi?
Ndax liir nga livre bi?
Waaw.
Te fekk moom liiru dara, daa dégg rek.
Daa xam xamul daa moom daa dégg ñuy manifester rek mu dem manifester ji.
Waaw, ñun nag loolu léeg-léeg mu dal ñu de.
Waaw.
Léeg-léeg gis ko xam dañ ko naan diw wax na nangam, moom dégluwul wax ja, xooliwu ko, mu jël position nag te mu defub live sax.
Waaw. Waaw, yoonam te fekk na moom contenu bi sax, maanaam contenu bi, waaw, mokk bi sax xamu ko.
Xam nga live daa xew léegi.
Léegi nag tubaab bi ne ko doon na baax nag yow tey jii daw bii ngay daw ci mbedd Angleterre yi di naqarlu li Salman Rushdie bind, nga xam au moins la mu bind ba ku la ca mën a laaj nga mën ko caa wax. Waaye yow fi mu toll nii da ngay dem rek.
Effectivement, dëgg la de.
Ko après la waa ji yeddaat boppam ne lii nag far.
Waaw, dëgg la. Loolu mooy say ci rabi jàmbur.
Waaw, loolu mooy say ci rab, waaw, say ci rabi jàmbur.
Say ci rabi jàmbur, waaw.
Mu maanaam ñun dañuy dem ci loo xam ne lii du ñu étudier ba xam ndax lii ñuy dugg xam nañ ko wala déet. Gis nga professeur Sankhare boobu te am na bindoon def benn téere, ndeysaan, yàlla na yàlla yërëm ko moom itamit.
Waaw, bindoon fi, waaw, ndeysaan. Yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla yërëm, ndeysaan.
Waaw, gis nga téere boobu mu bindoon am ay ayatul quran yu mu wax ne am na nuroog grec yi, mu ne am na ci kàddu yoo xam ne ci grec yi ay ñoom tudd ay Aflatoun.
Waaw.
Man bi ma déggee coow li na kur, damaa dem wuti livre bi, lijjanti ko ba jàng ko. Mais man ba ma ko jàngee, man nag loolu nag man la concerné, man gis-gis ba ma ci am wuute naag ñu baree bari, parce que gisuma ci lu jaroon tey jii yenn coow yi.
Waaw, xam nga daf mel ne problème interprétation rek la. Xëy na moom fi mu taxawoon bay wax, nit day taxaw di ko tontu te du ngeen tolloo fu ngeen taxawee.
Waaw, voilà. Am na sax ku wax li nga wax ni, ndax am na koo xam ne kii ba mu liiree livre bi dafa ne professeur Sankhare borom xam-xam la ko baax la, yàlla na yàlla yërëm ko, waaye niveau universitaire bi mu waxee mu ëpp doole ñu bari.
Waaw, xam nga surtout sax wax joo xam ne doo am sensu expliquer ko, mais da nga koy maanaam junju lay doon, isaara rek lay doon, ay joxoñ lay doon yoo xam ne ñi bëgg a def ay recherche mën nañ koo jël dem defi ci ay recherche.
Waaw. Waaw. Waaw ji, voilà, waaw, voilà, voilà,
Ñun nag dañ koy àtte ci pas-pas, te am na wax joo xam ne boo gaawee yóbbu ci pas-pas da ngay rey borom philosophie sa sëriñ si.
waa merci, voilà. Waaw.
Ñu ci bari xam nga ne gars yi rey nañ leen ba ay at ñu door a xalaat ne ndekete li mu doon wax dëgg la.
Galilée wax naa la ko fii keroog, Galilée ba mu ne suuf si tàllaluwul, dafa mel lu épisode yi daal, man dem bay xaw a ron nii, xaw a def nii, église bi dañ ne kii nañ ko rey, daa weddi yàlla.
Waaw.
Mais jamono ak science demal na ba mu yàgg ñu ne hé, def nañ erreur de, Galilée ndekete la ma waxoon dëgg la de.
Effectivement.
Te da ngaa wax Mbàkke lu am solo, gis nga nit buy dem ci pas-pas xel mi day fattu, parce que pas-pas ah al aqida dafa dëgër.
Dëgg la.
Gis nga booy dem ci waaw, gis nga dafa waaw, gis nga boo ko jëmee, boo ko teelee génnee, mën ngaa mbëkk miir bi sa doo ko yëg.
Dëgg la. Moo tax sax fi mu nekk daa war a sori. Fi mu nekk daa war a sori daal, nit ki da koy denc fa sori.
Mais boo amee tuuti retenue, xaw a dal tuuti, réfléchir tuuti, daan ne d'accord, ah Mbàkke kat moo wax wax ji, waaye waaw, xool, mais bala ma attaqué Mbàkke wala may attaqué Maodo Faye, naa xool ba xam effectivement kii li muy wax exactement, même bu dee man gisuma wax ji wala liiruma ko fenn, naa xool ba xam est-ce que réellement dama sama xam-xama ca yëgul, wala dafa am fu ñu ko bind fu làq foo xam ne moom gis na ko te man gisuma ko.
Waaw, nga teg ko xool.
Parce que bari na ku la nett li mbir fekk na moom gis na ko te yow gisoo ko.
Dëgg la. Wala sax moom ni mu ko bëggee la la ko nettalee.
Waaw, voilà,
C'est-à-dire léeg-léeg nit di joxe ab information ci nit, moom dafa bëgg yow nga gëm moom, yow mi mu ko jox nga gëm ko moom ni mu ko gëmee, waaye moom du la ko jox ni mu amee.
voilà,
Xam nga joxe ko ni mu amee mooy yoon.
voilà.
Léegi waa ji def moom ban façon appréciation la koy jox, waaye man ni ma ko jàppee noonu laa la koy joxe.
Wa jeex na. Loolu indi problème yi nag.
Waaw.
Loolu mooy indi ñaare boo seetloo coow yu baree baree bari, même ba ci diine yi, ah du diine yi l'islam rek, ah la religion en général.
L'islam rek, dëgg la.
Ñi am téere yëpp seen religion yi boo seetlu am na ay pàcc yu bari.
Dëgg la.
Xam nga bu dee ci yeneen diine yi da ngay gis ko ne la kii catholique la, kii protestant la, kii nangam la, kii nangam la. Bu dee ci ñun, ñun la kii nii la, kii chiite la, kii sunnite la, kii nangam. Parce que interprétation ñaare day yóbbu bu boo muusul day yóbbu yàlla sa bëgg-bëgg.
Dëgg la, xam nga dafa am ñaar ñu ànd sax, muy gëm ak xam. Léeg-léeg fi mu ne nga xam ne man gëm naa, am koo xamante ne ci cadre ngëm bi nekkatut foofu, mais moom ci xam la nekk.
Voilà.
Te xam ak ngëm ñaari yëf la yoo xam ne dañuy ànd, mais léeg-léeg bu gëm jiitoo, gëm dafa gëm moom kàmb la goo xam ne loo fa xas ba dugal noppalu nga, mooy da nga koo gëm mu jeex.
Voilà. Waaw, yow doo réfléchir sax.
Waaw, léegi nag Imaam Ghazali defe naa moo koy wax sax, ki nga xamante ne gëm gi nga xam dafa tegu ci xalaat, tegu ci gëstu ba xam door a gëm, mooy gën a dëgër gëmuk tëb rek gëm.
Waaw.
Parce que ki tëb rek gëm mën naa tëb rek bàyyi, parce que mooy dégg teel rek na damm na.
Waaw.
Waaw.
Voilà. Te pourtant loolu day gis nga loolu sax suñu borom Mbàkke wax nañu ko ci alxuraan ba tey. Su yàlla di waxee naan lu tax afalaa tazakkaruun, afalaa tadabbaruun alxuraan, afalaa yaqiluun, baatu afalaa tel mooy est-ce que du ngeen nangam, est-ce que du ngeen réfléchir.
Waaw. Te fu muy waxee ci xam-xam rek dana wax loolu.
Waaw, voilà.
Li xawmin yatafakkaruun inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaar la ayatin li xawmi nang noonu.
Yatafakkaruun. Waa kay, voilà, waaw. Li xaw mi nangam nangam.
Waaw.
Gis nga tey boo doon wax ci li yàlla bindi asamaan seeg astre yeeg yu demee noonu, am na ci wàllu science, am na noo koy expliquer. Boo ko waxee koo xam ne kii moom daa gëm képp, dafa naan kii wedd na yàlla.
Dëgg la.
Te pourtant moom li mu wax sax la yàlla jàngale, waaye yow sa yoon nekku ci.
Dëgg la.
Yow daal téere bi lii nga, yow daal sëriñ diw lii la la jàngal, wala benn naar lii la la jàngal, yow defe nga ne loolu rek kay lislaam. Alors que ci wàllu science et même dans le Coran Mbàkke, soo xoolee li ci ibaadaat yi dafa mel ne yenn yëko ëpp ci biir téere bi.
Oui. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Est-ce que xam nga fu may waxee? Maanaam li yàlla tudd ay ibaadaat ci alxuraan.
Waaye maanaam jaamu yàlla yi muy joxeñ, lim ko tudd, lim tudd jëflante yee ko ëpp.
Waaw. Ah waaw, ak nature beeg, tabia beeg, géej géeg, doomu aadama ni muy doxee ci askan weeg yooyu.
Waaw, ak nature bi, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndax yépp bëgg ñu xalaat ak bëgg ñu xam ñooy kan.
Ah, merci beaucoup. Yonent bi nag moo nu jàngal moom charia moom.
Waaw.
Waaye bu dee ci téere bi rek daanaka li yàlla wax ci nit ki, comportement bi, société bi, et cetera, yooyu moo ëpp li mu tudd ibaadaat yi.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee da ngaa mel na man sa xam-xam gàtt, da nga naan lu tax diw wax nangam. Waaw.
Waaw.
Waaw, lu tax diw wax nangam.
Waaw.
Te sax yow diw moom ngay corriger naan ko lu tax diw yoolu. Yow yàlla dalaa yónni ci nit ñi ba nga koy corriger. Yow kay bu la neexee nga toog rek.
Waaw, wala boo ci d'accord ak moom, nga maanaam nga am lu wuuteeg li mu wax, nga wax li wuuteeg li mu wax.
Waaw, nga nopp. Waaw. Te noppi.
Waaw, nga wax li wuuteeg li mu wax, xam nga loolu mën naa nekk.
Waaw. Waaw.
Waa ji dafa wax dara, yow gis nga ne demee wut nii, nii la demee, yow indil ni mu demee, ngeen bokk teg ci taabal ji.
Waaw ke waaw ñu du waaw.
Damaa yaakaar ne àdduna loola fi mas a am de, maanaam li mas a am ba àdduna soo ba léegi mooy ñaari kuréel yu jàkkaarloo, wala ñaari nit ñu jàkkaarloo, wala nit ñu bokk benn ngëm-ngëm ba noppi am ay déggin yu wuute. Loolu sax moo tax ñu naan wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la, waaye nag wuuteeg borom xam-xam bu nekkee arme bu ñuy xeexee du nekkati yërmande.
Léegi nag waaw loolu nag merci beaucoup, merci beaucoup Mbacke. Léegi nag gis nga loolu nag mooy problème bi. Dëgg-dëgg kenn ku nekk da nga war a indi sa version expliquer. Am na koo xam ne kenn moom day indi version daan ne sama bos bi rek kay dëgg. Daan ne diw nee na nangam, diw moom mooy dëgg. Te pourtant yow même diw mi nga naan diw nee na nangam, est-ce que kan moo la wax ne la moom ci xelam rek la ko jëlee di?
Waaw.
Donc ce qui fait que yow yaa war a, yow nag yaa war a, yow miy ndaa li nga xam ne yaay taatan xam-xam bi di ko dugal ci sa dënn fas ko yéene yenki. Yow bu xam-xam boobu boo ko jàngee ba pare yaay def recul, nga def li ñuy tuddee tri. Journalisme dañu koy jàngal, nga trier xool ba xam yow lii lan moo ci waxu ak lan moo ci waxuwul.
Waay waay.
Xanaa xamuloo ne Mbàkke be kenn doful. Am na loo xam ne tey su ma ne la woon yonent bee ko wax, sa xel ko njëkk a weddi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wala am ma ne la, wala am na loo xam ne tey waaw, da nga naan lii naa waaw, voilà, yow yaa ko njëkk a yëg.
Nit day yëg ne wax jii du waxam, du waxam, jeex na. Am na loo xamante da ngay xam ne lii du waxam, dëgg la.
Wala ma ne la yonent bi waxal nañ ko ne nangam, yow ci sa conscience ci xam yonent bi da nga naan non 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 non, li logique nanguwu ko.
Dëgg la. Waaw, xam nga nag logique nga wax nag, waaye logique daa maan ngëm, ndax am na loo xam ne it moom kenn mënu koo natt ci logique, parce que logique gut.
Waaw, non, waaw, je sais, xam naa fi ngay waxee, mais xam nga tey
Waaw, mais boobaa bu ngëm ñëwee moom, ngëm-ngëm moom ngëm-ngëm la rek.
waaw, xam nga ngëm-ngëm moo tax nag fanatisme bon, ngëm gu ëpp loolu foofu la bone.
Waaw, dëgg la.
Parce que bu ne woon tey sallallahu alayhi wa sallam, ci ku jàng histoire am, jàng taarixam ak yëpp, jàng alxuraan, ma jékki-jékki ne la tël na la yonent bi de nee nañ def na nangam wala nangam, yow mi jàngoon démb ak bërki démb yonent bi, sa conscience dana am lu mu la jox.
Waaw. Waaw, léegi ñaar rek ngay mën a xam, mooy li ngay gëstu ji mooy ndax liñ wax moo ko def wala defu ko.
Waaw. Képp.
Fi nga koy xamee bu dee ci cadre yonent bi alayhi salaam moom mooy ndax moom moo ko wax saxal ko, wala kan moo saxal def gi. Bu xasee sax ci nattuwaay yi ñu teg ne nattu nañ ko, léegi boobaa nag ngëm day daal dugg si moom, nga xam ne léegi gëm dana ñëw adopté loolu, te fekk boo doon ci logique ngay dox ak kii nii nii mën naa am doo ko mën a ñawal mbubb mu ko jot.
Déedéet, déedéet, doo ko doone bu waaw, bu dee ci logique parfois, parce que ngëm moom bu duggee logique génne na, parce que ngëm bu génnee daal di xel du Waaw.
Waaw. Ndax moo tax mu ne yu'minuuna bil ghaybi. Waaw, yu'minuuna bil xaybi, bil xaybi li muy tekki mooy nga gëm loo gisut, nga gëm kumpa.
Wa yuqimuuna salaat, waaw. Waaw, loolu mooy premier degré bi.
Waaw, premier degré bi, ah d'accord.
Waaw, loolu mooy premier degré bi, parce que premier degré boobu mënoo ko dépasser Te amoo ko, ndax boo ko amul dootoo nekk jullit.
Dëgg la.
Alif lam mim dalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salat.
Bil xay bi. Dëgg la.
Maanaam il faut nga, maanaam da ngay jàpp ne nangu nga ba dugg ci terrain ba pare. Kooku xaybu la. Moo tax yàlla di tere kuy wax ci li xew suba ak loolu moom mbiru sunu borom la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag boo demee ci xaybu boobu ba pare nag, léegi application yi foofu ngay réfléchir la nga xam ne sa xel may na la ko ne nangam, waaye yàqul dara ci ngëm gu njëkk gën ak ndax moom yow gëm nga ba noppi.
D'accord.
Am na koo xam ne ki nag mënta def distinction boobu, mën leen a fàqale. Moo tax day mbëkk di dem rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Diw nee na nangam, kii li mu wax du dëgg, diw nee na ci xuloo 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 xuloo.
Moo tax am na ci bu ma ñëwee tey ci penc mi, ci contexte bi ñuy dund nii, léeg-léeg day am ñoo xam ne dama naan nit daal daa war a gëm te noppi. Am koo xam ne bi mu gëmee ba noppi sañ a wax it daa war a wax, te buy wax ci gëm-gëm it mu xam ni nga xam ne noonu la ciy xuuse. Gannaaw ngëm-ngëm moom noonu la xas ba tudd. Te dafa sensible ni nga ko tudde léegi. Nit ki lim gëm mu fonk ko def ko ooram. Léeg-léeg bu jàppee ne nit ki da ko bëgg a foqati ci loxoom, ab xale sax booy nangu fowukaayam mu jooy, te fowukaay bi mën na ko bañ a amal njariñ. Rawatina nag ku ngëpp loo xam dafa jàpp ne lim ngëpp amal na ko njariñ.
Waaw, foofu loolu indi werante wi.
Waaw.
Xam nga kenn ci bëri ci diine lislaam kenn du werante ne alxuraan mooy alxuraan. Man gisuguma ko naan téere bi du téere.
Dëgg la. Déedéet, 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 werante wuñ ko.
Mosuma gisit ci ab jullit bu ne yonent bi kenn yónniwu ko. Loolu xam nga jullit du ko wax.
Waaw.
Loolu moom dañ ciy ànd d'accord. Kaaba gi moom ma nga Makka, dañ fay dem di aji, mu bokk ci ponk yi, juróomi ponk yeeg yooyu. Mais yeneen yi nga xam ne nag nun bi mu wàccee ci noonu ñoo ko interprété, après fa la coow lu juddoo nag. Waaye principe yi moom, maanaam les fondamentaux, base yi, yooyu amuñu ci problème.
Waaw. Waaw, waaw, waaw. Yooyu sax yàlla daa mel dafa bañ ñu am ci benn problème, moo tax mu sampal keno yi boppam.
Waaw, da ko sant ne yii moom de mooy premier degré bi ma doon wax.
Waaw, d'accord.
Ah, comme shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah wa iqamu salat, ita zakat, zawmu ramadan. Yooyu bu taxee ba pare nag léegi def ci defin wi interprétation yi daal di dugg. Diw daal ne diw kat nee na nangam, boo demee ci xalil lii la wax, boo demee ca kee nee la wax. Léegi wax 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 yooyu nag, bu keroogee yow mi nga xam ne yow yaay recevoir, yaay dawal sa xel, ndax ñii def interprétation yi kenn moomu la ci.
Waaw. D'accord, d'accord. Waaw, baax na buñ dugg foofu parce que dañuy réeroo ma ak yow. Am na nu muy demee léegi tey pëccëxoo bi am te loolu duñu arrangé. Xam nga tey wuute googu Maodo, bu fekkente ne mën nañ koo nangu ci diine, nga xam ne diine ci boppam yoon wi ñu yóbbu ci yàlla la ak ñu am ngërëmam, di ñu régler lu baree bari sax ci àdduna, ba noppi ñu mën cee wuute. Xanaa kon ci mbirum àdduna buñ ci wuutee war a mën a am dënn yu yaatu nag yu ko mën a supporter. Te ñun da ngay xool tey bu ma jëlee tey politique ci réew mi, ya man jàpp ma ne ñëpp mën nañoo ànd mukk dëppoo ci menn mbir. Loolu mënta am. Faaw moom ba muy politique ci àdduna bi ba nëgëni, bu may delluwaat ci nattuwaayu lislaam ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ak ñam doon yebal, da ngay gis sax koo xamante ne dana dem nekkub gouverneur fenn, ay nit di bind ay leetar di ko jàmbat amirul muminin wala di am lu ñuy naqarlu ci ñoom, te ñooñu yonent yàlla Muhammad moo leen yaroon. Kon nag wuute googu ñu nangoon lante woon loolu, war nañoo gën a nangu wuute gu gën a rëy loolu nag ci mbir mi nga xam ne moom suñ mbiri bopp la di mbirum àdduna.
Waaw, xanaa xamuloo ne daanaka mooy li ma doon wax barki démb rek, ay woo gis mu tàkk boroom xel mu gàtt firi xew-xew.
Waaw, waaw.
Waaw kese. Oui, parce que waaw, donc wax bu am solo la.
Wax nga dëgg de, wax ju rafet la. Waaw.
Gis nga ixtilaafaat yooyu ngay wax ni wuute yii nii bu dee ci buñ ci génnee diine ne teg nee diine, bu dee ci wàllu politique yu demee noonu, képp ku yaakaar ni sa mbër rek ay mbër, ci xuloo ngay dëkk.
Dëgg la.
Képp ku yaakaar ni sa mbër rek a mën a politique, moom rek a am charisme, moom rek a mën a yorem réew, moom rek a mën a def nangam, yow mi yaakaar loolu yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Parce que lu tax nga nekk ci erreur mooy da ngaa tànn am loo gis ci Mbàkke Sylla ba ni kii rek moo fi ne, nangul ko ay jëfam, nangul ko politique am, nangul ko programme am.
Dëgg la.
Waaw, Maodo Faye bu tànnee ne Demba ma neex ndax sama programme ma doy, soo dee nit war a nangu ñaar yëpp.
Dëgg la, parce que yow li la liberté bi nga am ba bëgg ñu sàmmal la ko, parce que da ngay ko naan non nañ ma bàyyi lii sañ naa ko, sama xalaat la, waaye bi nga daaneelee waa ji itam leetim ay xalaatam la sañ na ko.
Waaw, mais voilà, à part, voilà, très bien. Léegi nag waa jooju war a jël ba xalaatam nag mën naa bañ a ànd ak sa mbër yow. Moo tax politique bi boo gisee coow li bari dafa laluwul ci dëgg.
Dëgg la. Dafa laluwul ci dëgg.
Waaw, ba déet, bu lal woon ci dëgg coow li du bari.
Ah bon?
Xanaa xamu ni dëgg ab dëgg.
Mais Maodo, lan mooy dëgg? Est-ce que man réellement dëgg nag dama koy wër léeg-léeg ba jaaxle ci.
Dafa am benn waay moo mas a nettali ma Sëñ Tuubaa daa mas a wax ne lépp looy wax ci mbooloo waxal dëgg te nekk ci dëgg. Ñu ne ko lu tax?
Dëgg la.
Mu ne dëgg moom bu yàlla ñëwee sax du ko dindi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga waaw, xam nga njekk gu xel nangu mooy dëgg.
Déedéet, déedéet, wallaay dëgg njëkk mooy mujj. Waaw, dëgg la. Njekk gu xel nangu mooy dëgg.
Mooy dëgg. Waaw, njekk goo xam ne gi ku ñëw ne ah lii da jaadu na, ndax xel ñëpp ko am, waaye kenn benn xel dàq ko ñu xam ne bidon bii ndox a ci ne, looluy dëgg.
Mais kon lu tax nga bëgg a nangu wuute gi? Xanaa kon ku ne da nga am sa dëgg.
Waaw, waaw, non, déedéet,
Léegi déet, waa ji daa amuk dëggam, nga am sa dëgg. Dëgg yi day dëgg yu bari.
waa déedéet, xam déedéet,
Bu dëgg di nekkee genn dëgg kay, xanaa ñun ñëpp a ci war a dëppoo.
de am koo xam ne kii dëggu kee da ko arrangé wul.
Xam nga dëgg gi day genn.
Waaw.
Waaye mu arrangé wul ci lu mu toog ndax bu keroogee intérêt yi dugg.
Non, dëgg gi day genn. Bu dëgg gi dee genn, ku ca nekk, ñëpp dañoo war a ànd kon ne ko yaa ne ci dëgg, ñi nekkul ci dëgg ñu leen noppi leen.
Waaw, genn. Waaw. Non. Non, xam nga ni ma la ko bëgg expliquer mooy dëgg gi bu dee genn itam ñëpp dañu am genn. Mais ci biir genn googu li ñu ko wër kenn ku ne dafa am nag ban xamee ni dëgg la ba noppi dafa am noo ko gisee.
Ah, kon dëgg gi genn la, gisiinu dëgg gi mooy wute.
Waaw, giseenu dëgg gi mooy ñëw. Ah, Amadou Hampâté Bâ bindkat bu mag la.
Mu d'accord. Waaw.
Guinéen la, dafa waxoon ne dafa mën doom bu tudd Amadou. Ci benn roman bu ma mës a lire ci moom, mu ne muy weranteeg moom.
Muy weranteeg doom ji.
Waaw, ba mu yàgg Waaw, ba Amadou Hampâté Bâ ne ko yaa ngeeg sa dëgg, maa ngeeg sama dëgg.
Boroom xam-xam dana ko def. Waaw, waaw. Ah bon?
Waaw, mu ne ko yow sa dëgg mën na laa tàggu, sama dëgg man mën na maa tàggu. Waaye dëgg du la tàggu, du ma tàggu.
Waaw, dëgg ngi fi moom.
Waaw, xam nga dégg nga wax ji.
Waaw, maanaam dëgg dëggantaan njaay moom mi ngi fi des doon dëgg.
Waaw. Waaw, doon dëgg.
Kenn ku ne nag ni nga gisee dëgg sëg dëgg.
Moo tax Amadou Hampâté na ko yow sa dëgg ak sa yow la concerné, man sama dëgg, waaye dëgg ngi ci suñu diggante ñun.
Waaw. Dëgg la.
Goo xam ne gi yow moomoo ko, man moomoo ko.
Ah, bu baax, bu baax, bu baax.
Gis nga, dégg nga du ko am Amadou voilà. Loolu mooy tax nag coow li di bari. Léegi tey par exemple bu nee président diw, nga ne président diw ko àndul ak moom dara.
Déedéet.
Opposition bi ñu ne ko nekk ci opposition bi doo nit. Yow mi koy wax yaa dul nit.
Dëgg la.
Ndax da nga war a bàyyi nit ñi ci seen liberté ñu tànn te bul féqatal.
Waaw. Léegi boo demee ba bëgg koo convaincre, nga jéem koo won sa dëgg waneen gu rafet. Nga jéem a wane ki nga àndal waneen gu rafet, xemmeem loo ko ko xoy ko ko ba xam dana ñëwam déet.
Waaw kay. Waaw. Waaw, mais léegi su ma nekkee ci sama dëgg te bëgguma Mbàkke te avancé dëggam, ma lay galgal. Loolu day taalum réew. Galgal adversaire politique day taalum réew. Parce que ki ngay galgal xamoo fu ngeen jëm. Te gis nga nag ñaare dañ wala sax da koy faral di wax, gis nga taal aw ay lu tax mu garaaw. Gis nga sawara bu tàkkee.
Waaw.
Yow xam nga njëmb muy tàkk.
Njëmbu cey Maodo am njëmbu. Looloo tax sax ñi xoddeeku.
Bala ngaa lakkale.
Parce que njëmbu mi bu jegee permis
Waaw góore way.
bu lakkee lakkaale kër gi.
Voilà, te xam nga léeg-léeg booy ruuj wala yu demee noonu am na njëmb moo xam ne ca nawet ba la nekkoon.
Waaw. Wallaay.
Bu njëmb moom nag dees na ko yett, daas na ko yett di ko sole ay pajaas. Ca jamono ca jamonoy pajaas ya.
Waaw waaw. Ba tey jii pajaasa ngi am.
Ah, pajaas nga am ba léegi.
Pajaasa ngi am di neex di neex bay bëgg a dee nag.
Ak lalu tagar nag.
Ba tey mi ngi am.
Yooyu ngi am. Ah waaw góore waay.
Ma Maodo la fi xewoon na fi xew.
Waaw góor.
Ab yëpp a ngi fi.
Waaw, ñax yaa gi bu ñëpp mi.
Ab yëpp a ngi fi. Ñax njëmb maa ngi fi. Sëñ bi salguuf maa ngi fi.
Waaw góor.
Ndaatukaan maa ngi fi.
Waaw, wereyaan meeg yooyu.
Werayaan maa ngi fi. Xëy màgg maa ngi fi.
Ak bàmmet ak yëpp, waaw.
Yëpp a ngi fi.
Waaw góore waay. Léegi nag ña nga ca tool ya. Léegi nag njëmb googu nag bu tàkkee nag day avancé.
Waaw.
Léegi nag loolu lañ tuddee feu de brousse, mooy daay. Daay googu nag buy tàkk day fu vent bi jëm rek dafay jëm.
Waaw, dafay jëm, dëgg la.
Léegi nag loolu mooy tax ñu ne boo taalee ay wi dafa ne mën nga cee mucc, mën naa dem ba lakk sa néeg, ba lakkaale néegu jàmbur boo xam ne bi yoonam newu ci woon.
Dëgg la.
Te pourtant yow da nga ne woon naa jéem a empêcher Mbacké Sylla rek ba du dem. Te li nga koy jéem a xañ xamoo fu mu la jëmee.
Dëgg la.
Te loolu vivre nañ ci fii au Sénégal ay cas yu mel noonu.
Effectivement, effectivement.
Donc yooyu nag mooy tondiku ko dafa baax ndax seytaane da ciy laxasawaale.
Dëgg la. Léeg-léeg may seetaan li ngay wax nii sax dama koy gis lu baree bari. Léeg-léeg may gis ñaar nit ñuy werante wala ñu réeroo, waaye yow mi am tuuti seetlu te sori wax ji bañ a parparloo, da ngay gis ñoom ñaar li ñuy wax benn la.
Waaw, waaye duñ déglu.
Mooy waaye ni ñu koy waxee moo bokkut. Maanaam kenn ku ne angle bi mu ko jëlee di xëcc rek moo tax déggoowuñ. Day mel ne ñoom ñëpp bokk nañ dugg ci kër, waaye buntu yi ñu jaare bokkut.
Waaw.
Comme buntu yi bokkut nag mi ngoog.
Waaw, dañu am problème. Te gis nga souvent loolu ëppal dana ko def.
Ëppal wala parparloo yi dana ko def.
Waaw. Waaw, déet, par parlo mooy base lépp.
Ah.
Waaw, xanaa xamuloo ne bu ñëpp dee wax noppi jot na. Waaw.
Wallaay bu ñëpp di wax noppi jot na.
Noppi jot na.
Dëgg la.
Léegi parce que yow say wax mën naa soolu te fekk na yaa nekk ci dëgg. Wax naa la fii barki démb ne Seydina Aliyu karamallahu wajhahu waxoon na ne tëjal leen ma làmmiñ ñi ñu xamul ma defar réew mi.
Wallaay.
Mais bu ñëpp dee wax doo xam.
Est-ce que ñun tolluñu foofu fi mu ne?
Ah kay.
Maanaam ñiy wax bari lool te bari ñu mel ne man ñooñ dañ leen waroon wax ni leen may leen ñu.
Waaw, parce que da ci am ñoo xam ne bu ñu waxul du nekk.
Est-ce que waaw loolu dëgg la moom.
Maanaam wax ji ak mottaliku la. Am na koo xam ne kii da lay wër naan man nañ ma invité ci plateau sàngam.
Waaw waaw, am na.
Parce que moom ci loolu ci lay nekkee nit. Parce que yaakaar naa ne li mu nar a waxee ca plateau ba mooy dëgg. Te mën naa am sax bu fa demee waxee ba pare buñ ko tontoo moo xam ne la mu jàppoon du dëgg.
Dëgg la de, am na ñoo xam ne li nga wax daa am solo bu ñu maanaam wax ji ñoom pour ñu nekk la ñoom.
Waaw, ñoom parce que ñoom ci loolu la ñuy dund.
Dëgg la.
Il faut qu'il y ait des débats contradictoires. Mais débat contradictoire boo xam ne bii dafay nekk un débat, xaw ma nu ñu koy waxee sax, boo xam ne bii dafa daanaka stérile, boo xam ne du jur dara. Loolu dara jaru ko.
Man xam nga li nga xam ni barki dem dama ciy xalaat ci événement yi dox ci diggante Sonko ak Adji Sarr te jaaroon fi. May xalaat lim créé ci ay site internet loolu ak lim créé ci ay nit ñoo xam ne looloo tax ñu xam leen. Maanaam nga xam ne am na day am ñoo xamante ne ci fee yi xew, maanaam ñoom yàlla xam na ne boo jàppee ne sax li ñuy wax sax ay position la, yaa ngi nax sa bopp. C'est-à-dire lu ci baree baree bari ndekete nit ki moom day gis fi coow li jëm Comme ku ñëw ci marché gis ne marché bi pataas a fi dox, mu dem wuti pataas. Noonu la mbir mi mel.
Waaw.
Maanaam moom day jaay marchandise am rek. Fi mbooloo mi màbbu jëm rek fa lay jëmale ay waxam.
Wa
Gis nga débat boobu, gisoo du jeex mukk.
lu jeex.
2 at a ngi ni ñu koy alimenté.
Oui.
Nga xamante ne fu mu toll rek nga gis ñi def benn révélation génn, am ku génnee dara, am ku génnee dara. Loolu kii seetaan day consommer, mais dafa am koo xam ne daf ciy bénéficier wu moom.
Waaw, parce que man toll naa ci foo xam ne fii képp ku ma yónnee lien boo xam ne dafa jëm foofu du ma ko lire, parce que mënatu ba cee xam lu ma xamul woon.
Waaw, dëgg la. Et puis ki lay jox information yi mooy kan?
Waaw, léegi nag da ci wa jeex na. Léegi nag xam nga problème bi li nga wax ni Mbacke dafa am solo lool, mooy gaa ñi dañuy fab benn problème boo xam ne bi comme li nga wax léegi, Adji Sarr, Sonko wala beneen bu mu mën a doon, def ko gagne-pain un ba noppi itam di ci jéem a jaay seen personnalité, bëgg itam nit ñi xam leen, ñu bëgg ko def buzz pour siiwaale ci.
Waaw.
Moom laa la wax fi barki démb ne la naka la nit di créer benn télé bu ndaw ci ab portable am, seen site yooyu, benn événement xew, nga jël événement bi nga xam ne moo xew de, fekk ñu presse bi traité nañ ko ba pare, nga ñëw toog daal ne salaamaaleykum mbokk yi, kon nag information yi semaine bi daal, yow li nga wax ñun xam nañ ko de, yow waxuñu dara.
Waaw. Waaw, fekk ñun wax nañ ci ba pare. Waaw. Information yi gars yi traité ba pare moom ngay traité waat.
Waaw, c'est waaw, du ko traité waat, te yow yaa nga dem dugal ko sa site ba noppi tax toog benn xale bu jigéen mu ne fang ci télé su tuuti.
Waaw. Moo tax bu ñu amul lu ñu wax naan sëy ba tas naag, dégg naa dañoo xuloo, man leen ban couple la fi dul xuloo.
Waaw, sëy ba tas naag. Waaw, et puis même bu sëy ba tasee lu ci sa yoon.
Waaw.
Waaw, même bu et puis mais Mbacke ma ne la sëyu diw tas na, day ndax day yokk sa dépense.
Waaw. Déedéet, te sëy yi tas sax daa bari. Sëy moom ci tas ak jubóog ànd rek la nekk, te yëpp ci kii moom ah.
Waaw, addinaa ni demee, addinaa ni demee. Léegi nag ñoom dana lay wax te fekk na li ñuy wax dañuy def li arab yi naan takraar, mooy dañuy répéter la nga xam ne site yeeg rajo classique yeeg yëpp traité nañ ko ba noppi. Nga ñëw daal ne salaamaaleykum mbokk yi, tey nag gis nga barki Dembo Ndiaye Mbacke Sylla ba mu demee fee neen te yow li nga wax ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko bu yàgg.
Dëgg la de, dëgg la de,
Donc loolu nag ak mottali ko la.
bu dëgg la.
Waaw, Souleymane Faye woykat dafa mas a dem ci benn plateau télévision, ñu ne ko diw da ngay gis ko toog di wax naan diw di nii ba tudd la nanga, mu ne kooku ci man lay mottali ko.
Waaw, Ci moom looy mottali ko wallaay.
Waaw, wax na dëgg, parce que kooku bu fi
Ah, am na ko xam ne fa la yàlla teg doo nga tax nit ñi wax ci yow.
boo fa yëgaloon kenn du la tudd.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax nag ñu war a muñ ñun tamit critique yi ñuy critiquer, parce que xam nga doomu aadama sax day toll foo xam ne ñaari da ngay ñor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, c'est normal.
Gis nga ñor du lu ñuy togg rek, ñor jëmmi doomu aadama daf koy def. Da ngay am benn maturité boo xam ne bii fii nu toll nii ñu xaslaak ñu saagalaak, tu t'en fous éperdument. Da ngay dem ci yeneen i domaines yoo xam ni kay toog dala xas, yow romb nga ko fukki paa nekk ci beneen monde.
Dëgg la. Waaw, léeg-léeg sax am na noo koy jëlee jëlin wu sori sax, da ngay day sedd sa xol daal.
Waaw.
Day sedd sa xol, xam nga loolu ñaawut.
Mais ñaaw bi lay ñaawul.
Loolu yaa ngi doon wax léegi ci wàllu woowu, ci nangu wuute googu. Nga xam ne tey nit ki tey dama naan bu xasee nit ki ne ko sa bopp bu rëy bi, xam nga waa ji boppam bu rëy bi defu ci dara, moom bopp bi yàllaa ko bind noonu, boppam rëy bind sa bopp bi tuuti mu jeex.
Waaw, oui.
Defe naa sëñ Tuubaa ngi koy wax ci Naxju, nga xam da ciy jàngale wàllu yar, di wax ne wala xadd amurra alal laximi yasubu nii wa axifu suma aqulu laa yax nii nii.
Waaw, ma ngoog.
Waaw, dinaa romb nit sax mu di ma ŋàññi di wax ci man naka sudut noonu, waaye li may njëkk a def mooy dama naan bu dee man lay wax moom baal naa ko, waaye après ma xalaataa dana ah boo demee sax waxuma, dafa am meneen Maodo mu fi nekk rek, Maodo moom lay wax, parce que bu fekkee li muy wax du sa jikko moom waxu la li muy wax moom, bu fekkee yow meloo noonu rek waxu la, keneen lay wax.
Waaw,
Léegi nag nga noppalu boo tëddee nelaw, doo daan damay tontoog damay nangam ah.
wax nga dëgg de. Waaw, loolu mooy bañ a yanu.
Waaw.
Xam nga koo gis lu lañ tuddee ci tubaab ngay relativiser les choses, maanaam du ñëw lu ne tëll rek nga bëgg koo yanu.
Nga oyofal ko, waaw.
Waaw, boo ko woyofalee léegi da ngay am dënn bu yaatu.
Nañ ko oyofal waaye moo gën stress bi ñu nekkee nii ak xuloo bi saagante bi ci internet bi, nañ oyofal yëf yi ah.
Waaw, stress bi nangam ak nangam et cetera. Voilà, jàmm na ñooy.
Waaw, daa mel ne élection yi tàmbali na de, ndax fi mu ne campagne électorale sax la ñuy wax, candidat yi de fi mu ne mi ngi tàmbalee takarnaase. Dégg naa Déthié ak ñeneen, dégg naa itam Idrissa mel ne daa signalé oto bi, am na fu mu signalé, xaw ma signalé xaw ma stop, waaye am na daal ak yëglu gu am, loolu itam de xew na.
Waaw, xam nga bu dee ci Yewwi Askan Wi moom dafa mel ne loolu dañ ca àndoon.
Waaw,
Xanaa def pluralité, kenn ku nekk bay sa bopp fenn bu demee ba xëy na, parce que léegi réew mi gañe ko ci premier tour lu yomb lu jafe la.
yombut. Waaw,
Xëy na bu demee ba ci deuxième tour ku gën a fël ñu daal tey jàppale.
daa mel système boobu lañ xewal léegi, nañ dàqale ko ku ne dem, bu ñu ñëwee ba ci cëppaandaw ga nañ daje.
Waaw, loolu daa mel ne daal. Waaw. Waaw, Benno Bokk Yaakaar nag ñoom bu dee ñoom la, xëy na peut-être dafa am loo xam ne li sawara wi mi ngi yënd waaye tàkkagul, ndax xëy na kilifa gi jiite ci seen kaw waxagu leen dara lu leer ci position boo xam ni war na ko mën a jël, donte position bi waroon naa mën a leer bu yàgg yàgg yàgg.
Waaw, waroon naa mën a leer de ah.
Waaw, man sax jàpp naa ne leer na bu yàgg, ndax moom leeraloon na ko ba noppi te waxaatul ba léegi ne loola duma ko def.
Waaw, te waxaatul leneen lu ko demee noonu.
Waaye nag ñi ko wër moom président Macky Sall, nga xam ne réew mi jàpp naa ne ñoru leen, seen intérêt, seen poste, seen ay prestige moo leen ñor. Ñoom ñooy dugal ci noppam naan ko da ngaa war a taxaw ndax xale yi nangam nangam, da ngaa war a jiital.
Lu tax nga tudde ko noonu? Man naa am ñoom it réew mi ñor na leen.
Non, ñoo ñoru leen parce que
Non, man naa am dañoo gis ne mi ngi liggéey, def na liggéey bu baree bari, wala ñoom seenu déggin ci mbirum mandat.
Ablaye Wade daan na liggéey, waaye.
Ba mu waree dem dem na. Abdou Diouf daana liggéey ba mu waree dem dem.
Mais dañoo dem ci élection gañe ko.
Waaw, Abdou Diouf doon na liggéey mais dañu ci élection.
Waaw, léegi nag kii itam kii ñii ñiitim dañoo jàpp ne sañ naa laajaat bu demee ci élection ñu gañe ko.
Voilà, waaw. Non, mais est-ce baat boobu nag foofu la co ndax sañ naa laajaat? Waaw kay.
Ah waaw, loolu moom xam nga li ñu doon wax ci wuute la léegi.
Waaw, déedéet, non.
Ay yëf la yu tegu yoo xamante ne yow da nga koo waxee nii, ñii dégge ko ne.
Waaw, non. Ci fekk kilifa gën ko koy waxal moom fekk waxu ci woon.
Moom xam nga wax na ba noppi. Fi mu ne kay ci ñun ñooy wax.
Waaw. Waaw, léegi ñiy wax nag.
Ñun ñuy commentaire.
Waaw, léegi ñiy wax.
Moom kay moom wax dëgg yàlla sàll nañ ko tegal bu seesam mu toog ndax waxaatul dara.
Non, Macky Sall non président.
Léegi nag ñun ñiy commentaire kay ñii naan na ko def ak du ko def, nañ wax ci loolu ba noppi ne ko kaay àtte ñu nag ubbil suñu bopp bi wax ñu.
Waaw. Mais man damaa jàpp ne ñi naan na def troisième mandat respecté wuñu Macky Sall. Man loolu laa jàpp. Waaw, respecté wuñu ko.
Est-ce que moom loolu la jàpp moom?
Kan?
Moom ñu naan doo ko def, ñooñu la jàpp ne ñoom lu tax ñoom ñu fal ko waxagul dara ñu naan ko doo ko fi defee.
Non, xam nga président Macky Sall moom ba léegi waxagul dara, kenn mënu ko wax dara, ndax moom ba léegi la mu waxoon ba léegi man jàpp naa ne ma nga ca.
Waaye ñene woon doo ko fi defee da leen daa tàqali ko ak ñoom de, daa stoppé ñu wàcc de.
Waaw, mais waaw, mais firiwul ne forcément loolu la. Waaw,
Ah, firiwul ne loolu tax mu ñoom ñu wàcc kaar bi.
amul ci 100%.
Ay ca ba xam boo bañee loolu da nga fi wax loo am 100% de.
Amul. Non, loolu laa wax, dama ne firiwul ma forcément ne parce que mën naa am yeneen raison yu ñu xamul.
Waaw, loolu moom dëgg la, dëgg la.
Waaw, mën naa am loolu am te am yeneen yu sa laxasu.
Ah déet, ku jël nit di ko fal te tàgguwu la, bu koy bàyyi tàgguwu la, yow yaay demalee ka fekke la rek.
Waaw. Waaw, voilà, mais moom président moom waxul kenn dara, voilà, Macky Sall moom.
Waaw, demalee ka fekke la rek la. Lii laa jàpp ndax ombee olof wane tombee waral ay gaaf.
Waaw, tombé waral ay voilà. Moo tax ma ne la pourquoi moo wax ne léegi ñi wax ne na sampuwaat respecté wuñ ko, dañoo weddi seen waxi kilifa, parce que moom waxul woon loolu.
Ah, mais dafa wax ne du ma ne wii, du ma ne noo de, bul fàtte loolu de.
Ah déet, déet, non, loolu après la ci benn.
Waaw, mais après ñoom itam après lañ wax li ñu wax de.
Mais du mën a wii, du mën a no boobu contexte la woon boo xam ne bii moom après président Macky Sall expliqué na ko, nee na toll nañ foo xam ne fii fi ma toll ci wàllu programme, maa ngi doog a faloo ko def dëkk yi, sama mandat bi liggéey bi nekk sama kanam, su ma nee nangam gars yi dootu ñu liggéey, su ma nee nii ñu tàmbali indi ay kii.
Waaw.
Wax na dëgg fare.
Non, laaj ba sax moo parce que itam comme kilifa ga wax na la muy wax moom, bàyyi ñu dem rek bañ a dugg ci loolu moo gën.
Waaw, moom contexte boobu loolu la woon. Waaw, jeex na, bàyyi ñu dem.
Waaw.
Léegi nag lu jiit loolu en 2016 ak yeneen ak yeneen yi ñu fi defaatoon ci wàllu constitution bi, su fekkee dañoo delloo buum ca boy boy ba, mooy président Macky Sall en toute objectivité, en toute vérité, décidé na ba pare na du ko def loolu, parce que moom moo ko wax sax, moom faf moom wax na ko. Ah la li am léegi nag.
Mais ñoom kan mooy seen kon léegi kan mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar wala boog APR, kan mooy seen candidat?
Xam nga ñoom am na Benno Bokk Yaakaar dafa am ñaari problème yu ci am. AFP am nañ problème te parti socialiste dana ami problème, te man maa la ko wax.
Parti socialiste mi ngi nekk, mi ngi am, nañ ma baal nag.
Mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Li tax man la dana ami problème, dafa am benn iras, benn mbootaay bu nekk ci biir boo xam ne bi d'accordatuñu ci ànduk Benno Bokk Yaakaar ci seen biir.
Waaw, dañoo bëgg am candidat ñoom it.
Waaw, loolu lañ bëgg, parce que loolu moo génne woon ñoom Barthélémy Dias, moo génne woon ñoom Khalifa Sall.
Waaw.
Te tey jii jamono dem na ba joxaat leen dëgg ñoom Bart. Bu fekkee nag ñenn ña fa desandee kës néew, ñoom seen yéene mooy ànd ak Benno Bokk Yaakaar, am nañ ci droit, mais ci biir parti bi am nañ ci d'accordul. Et même au sein de l'APR, rien ne nous dit aujourd'hui que ñëpp d'accord nañ ci troisième mandat bi. Kan moo wax sax amul ay velléité de candidature?
Waaw, am na ñu noppi daal te kenn xamul fu ñu féete.
Waaw, te kenn xamul fu ñu féete, am na ñoo xam ñu waxagul.
Mais ñooñu ñoon man d'accord naa ci liñ def gannaaw président waxagul dara. Li gën a nekk respect sénégalais yi, respecté président mooy ñu noppi te liggéey, ñu ànd noppi te liggéey nag te déglu nag.
Waaw, loolu moo doon principe bi. Waaw, mais waa ñi nga xam ne noppiwuñu ba noppi nag, foo toll ñu naan président Macky Sall dafa def troisième mandat. Léegi nag bu nee dafa def troisième mandat, ñee nekk ca langa we ne waru koo def, loolu indi coow li. Léegi nag bu keroogee yàlla na jàmm di am ci réew mi, su keroogee bu fekkente ne ay am na, xaw ma ñu ciy génn, waaye ñi ko doon pousse pour loola am moom ca lañ bokk. Loolu tam dafa mat a calculer de.
Léegi nga ne Benno Bokk Yaakaar problème boobu lan?
Non, mais xam nga problème, xam nga benn,
Parce que bu dee xam nga ñoom parti yooyu yëpp nag daa mel ne ay seenu tur moom rëy na, waaye jàpp ma ne diggante feek élection yi liggéeyaat fi ba am candidat bu nit ñi remarqué, parce que itam ànd bi dafa yàgg de.
xam nga candidature, man xam nga déclaration ne da ngay def candidat ak être candidat am na wuute.
Waaw, bokkut moom.
Waaw, xam nga Déthié Fall wax na day def candidat, defe na ko, xëy na peut-être am na après lu mu jàng ba étudier ko ba war a mën a def ay parrainage am ak yëpp dem, amul problème.
Waaw.
Mais par exemple tey ci man dara wóoruma ne fii ay weer ci kanam ci Benno Bokk Yaakaar du am ñeneen ñu dégagé waat. Politique dafa salte, Mbacké, politique dafa salte,
Kon fi mu ne li parce que diggante feek élection yi daanaka comme at lay toll, waaye mën ngaa jàpp ne ay surprise yu bari mën naa am.
lu ne xaj na fi, yu baree bari mën naa am même au sein de Benno Bokk Yaakaar, mën nañu dem am yeneen scission. Tudd nga fi léegi président Idriss Seck.
Waaw, noo ko jàngate?
Bon, ni ma ko jàngate mooy xam nga président Idrissa Seck, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Daanaa def ay damay def ay sorties yu baree bari ci moom, parce que dafa am nit ki tamit, nit ñi dañuy jaawale ñaar: li ngay commenter ci politique ak sa digganteeg nit ki bokkuñu. Idrissa Seck, c'est un ami, ça mësuma ko nëbb, wax naa ko ci réseaux sociaux yi, wax naa ko fépp, nëbbuma ko. Sama nit la, nit.
Waaw, mais ñu analyser fee yeeg ñu analyser actualité bi rek, position boobu li ci def nag liñ suñ diggante xëy na danañ am tuuti ay tënk ci doo mën a xuus ci yenn yi waaye.
Waaw, mais bu ñuy analyse bu ñuy waaw, voilà, très bien. Waaw, suñu diggante foofu. Waaw, waaw, gis nga tënk boobu, il faut ñu respecter position bi nga xam ne Idrissa Seck jël na ko. Pourquoi? Pourquoi? Parce que nous sommes en politique.
En tant que xarit ay wax wala en tant que analyste?
En tant que, non, pas xarit, en tant que observateur, en tant que journaliste qui fait une analyse.
Ak actuellement en tant que journaliste, waaw, d'accord. Waaye ñu xàmmee lool rek, ñu xàmmee ko rek ay ja.
Waaw, ñu xàmmee ko, waaw. Mais c'est une position boo xam ne bii salutaire, parce que Idrissa Seck demul ci coalition Benno Bokk Yaakaar mel na dañ ko xëccaale, ah.
Waaw.
Dafa yore parti politique bu tudd Réew Mi.
Dem élection jël numéro 2.
Dem élection en 2007, dem jël dem numéro 2.
Waaw, demaat 2012 nekkaat deuxième.
Demaat nekkaat kii ba noppi tamit am ay vécu, am ay passé, am ay expérience dans les gouvernements yi nga xam ne ñoo fi succédé ci biir Sénégal. Benn ba noppi itam yàlla dimbali ko moom ci boppam. Maa ngi wax lii, ku ko mës a dégg na ko wax, ku mës a dégg Idrissa Seck ci boppam ci ni ñuy yoree am réew wala ni ñuy waxtaanee ci wàllu politique mu yëkkati genn kàddu gu ñagas jëmale ko ci dara doomu aadama, ku ko mës a gis na ma ko wax. Nañu vaar ba doyal.
Ah, xanaa ba mu fi doon wax Ablaye Wade di ko fàttali fam sosoog nam sosoog yooyu, tudd na yu xóot de.
Waaw, mais non, loolu.
Yaa wax ku ko mas a gis kat.
Waaw, foofu laa jëm.
Ah Ma ni nag li ma fekkee li dama koo fàttaliku de.
Waaw, mais foofu laa jëm. Mais Waaw, mais baal ma expliquer la.
Fàttaliku naa muy jàng aaya de ca sóoratu nuun di ko benn bennal.
Non, bokkul ak yow, ñaar affaire la. Noonu wal xalam yi boobu Ousmane Ngom la woon.
Ah, kon beneen a ngoog dolli ci boobu.
Waaw, di waa da ngay bàyyi baax la, pourquoi?
Waa Non, dolli ci boobu ak bi ma
Waaw, mais loolu du ay ayul.
Ah, ayul, waaw, d'accord.
Parce que loolu jàngale suñu borom la. Alxuraan la interprété à sa façon, mais yow néewul nit ki nangam nga wala mu saaga ko.
Dëgg la.
Te tamit gis nga alxuraan day est-ce que comprendre nga, alxuraan day tontu ci xam-xam.
Ah, d'accord.
Gis nga nun wal xalam yi googu ngay wax. Nu mu tuddati ka defoon yëf ya?
Waaw.
Xam nga wali fàtte naa Walid ibn Muxira boobu.
Walid ibnu Muxira. Waaw.
Gis nga yàlla ni mu waxee ak moom. Mais pourtant alxuraan moo doon tontu di wax. Te pourtant wax ji yow boo ko doon firi ci wolof gis nga ni mu ñagase. Idrissa Seck naa fekkee interpréter des versets coraniques par rapport à une situation.
Di ko natt nag ci koo xam ne ab jullit la moom.
Non.
Boo xamante ne seen position politique moo wuute rek. Nga jël wax jooju di ko misaalal moom.
Waaw, mais nag mais natt ko, mais loolu yàlla ya mais yàlla ci
Ba noppi nga bëgg ne ku mas a gis mu wax ju mel noonu na nga ko génnee, nañ jàll.
Non, de defa naa yow man saaga laa wax.
Nañ jàll.
Xam nga yow da nga man dama la interpréter des versets coraniques ne signifie pas forcément insulter quelqu'un.
Effectivement.
Wax d'accord nga ci li ma wax.
Mais ça dépend, ça dépend ci damir ji kam ko bëgg a delloo.
Mais nag ci nit ko waaw, mais damir jooju nag foofu la coow li nekk.
Bu fekkee damaa jël maanaam benn verset coranique interprété ko, jël Maodo def fa turu waa ji yàlla di wax.
Mais waaw, mais xam nga damir ji
Bu boobaa itam bu dee yàlla daa saaga waa ji, dama laa saaga.
waaw ba mais yàlla dafa ñoo jàngal ne la bu la nit ki kobosee nga tontu ko ca tontu ma nga am. Waaw kay, waaye firiwul ne man dama wax ne Idrissa Seck mosuñu koo dégg mu tëb tëb attaqué nit saako, loolu laa wax.
Ayca, kon léegi d'accord na. Non ma Non, loolu kay d'accord man. Non, tëb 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 attaqué ak mosuñ koo gis mu wax nangam. Dama doon fàttali lii rek ñu jàll.
Déet, saaga laa wax. Wax non, wax jooju
Léegi xam nga bu yàggee day mel ne ñun ñaari xaritam la ñu toog rek di wax.
non, déedéet, dafa am yow da nga maa dégluwul.
Dëgg dëgg nag bu dee dañuy waaw.
Non, da nga maa dégluwul ci wax ji. Dama laa bëgg wax ne la Idrissa Seck du ŋaññi nit, te même bu fekkente ne ŋaññin wa am na sabab, waxiin wa boo dee jàng nga alxuraan ci yii nga xam ne moo doon ci nuun wal xalami wala ba mu doon wax ci affaire ay cadavre ak yu demee noonu, lépp boo ko dikkee waxu yàlla la bu mu interprété.
Léegi yow koo fi gis ci réew mi mu tëb tëb rek, koo gis muy ŋàññi nit day fayu wala contexte tax moom it muy ŋàññi kooka ci cokkaasanteeg fayonte doo nga fi nekk di.
Déedéet, Mbàkke yaa ngi non, Mbàkke am na ñu dem ci ay réseaux sociaux di saaga ñu leen deful dara. Loolu non, waa yii ak a bari.
Ah, ci way politique ñi, ci ñoo xamante ne ay leader lañ toll ne moom dayoo.
Ah yow mi sax mais maag yow miy toog fii misaal lañ ci toog wax suñu xalaat ñu sànni saaga.
Waaw, non. De ñooñu moom duñ idée loolu kat, ñooñu kat idée leen ëpp maanaa nag.
Waa déet, waa yow ñun la ñuy saaga laa wax.
Non, waaw, dama ne ñooñu dañoo mun maanaa moo tax. Yow doo wax ci nit ñi, ngay wax ci ay bay la puude.
Waaw, waaye point yooyu nag moo tax dafa bari ci réew mi léegi. Moo tax te beneen bi ci tegu tamit Idrissa Seck ci boppam, waxuma sax am bi mu nekkee premier ministre et tout cela. Xam nga dafa am vécu yoo xam ni boo ci jaaree am mbooloo mi yaakaar la. Nga nekk ci Benno Bokk Yaakaar négocier ak ki nga xam ne moo nekkoon mooy nekk chef de l'État.
Waaw.
Ngeen waxtaan li ngeen waxtaan yéen ak yàlla rek ko xam. Jamono ñëw nga def sa nga signalé li nga xam ne moom nga bëgg a def. Yaakaar naa ni c'est une position politique forte boo xam ne bii ñëpp dañu war a taxaw la rafetlu taxawaayu Idrissa Seck.
Effectivement.
Léegi nag Idrissa Seck neex na la wala neexul la, kooku problème personne la.
Non, loolu moom suwaawu nit ki la.
Waaw, loolu choix nit ki la.
Waaw, kenn ku ne am nga ci sa choix.
Mais politiquement il a raison, il a raison. Et puis
Kon d'accord, waaw, léegi loolu moom d'accord naa ci ak yow bu baax a baax.
voilà.
Mooy d'accord naa mu ne moom candidat la.
Voilà.
D'accord naa sax mu wax lu gën a pire loolu. D'accord naa mu génn ci biir ci biir Benno Bokk Yaakaar, dem taxawi nekk candidat, tàmbulee nangam, parce que réew mi kenn moomu ko.
Absolument.
Te itam laajoon na ko fa jamono gënoon a soxlaa, laajaat na ko fi, laajaat ko. Kon bu ko laajaatee te it am na droit ñëwaat laajaat, ñu xool ba xam dañ koy joxeem déet.
Ouais.
Leneen li ci des na commentaire way politique yi mu jàkkaar lool la ci loolu mënees na cee commentaire lu baree bari.
Waaw, mais parce que xam moo tax man la surprise dana amaat. Parce que ci biir Benno Bokk Yaakaar man xam naa ne am na ci parti yoo xam ne yi balaa bu ñu fi yàlla bàyyee te da nga ne Maodo waxoon na ma ko, bala ñoo dem 2024 da nga déggaat leneen coow.
Kon lan mooy ëllëgu réew mi maanaam ci situation bi ñu am? Kon day mel ne 2023 gi nga xam ne daanaka ci ñaareelu weer bee jeex nii, du doon atum liggéey moom, atum diw candidat la ak diw du candidat rek la.
Daaw sax atum diw candidat la woon. Sénégal lañ demee daaw sax noonu la woon.
Daaw sax ci loolu lañ nekkoon di moom kay da nga naan dañuy liggéey di politique, di liggéey di politique, di cof fii, di kii, dañuy laal fii, cof fii, cof fii.
Waaw waaw waaw.
Mais xam nga en réalité gis nga parti yi def coalition, c'est vrai que nag coalition yi gën a yàgg ci Sénégal yi ma xam mooy Benno Bokk Yaakaar. Parce que coalition yu bëree bëri, même ci jamono Ablaye Wade, un an lay am, 2 ans mu tas. Président Macky Sall, c'est un grand Macky njàcc ci politique. Non, ku mën a politique la.
Daa mën a politique.
Non, Macky Sall moo dàq politique ci àddina bi. C'est-à-dire que fexe na ba conserver cette coalition là. Fexe ba ñam ca war a seppi, mu fexe ba nu mu leen kiyee mu.
Fexe na ba parti yi nga tudd am problème, maanaam AFP am problème mu candidat, PS am ko, parti yu mag yooyu.
Waaw, mais parce que
Waaye nag ba mu rayee ñoo ñaar daa am ñeneen ñu judduwaat ci gannaaw.
mais justement moo tax ma ne la yàlla rek moo xam ëllëg. Mooy xay bu bi ñu doon wax léegi. Ndax lii xew ëllëg, ku ko bëgg a nett li fi yaa ngi def erreur. Mais li ñu jàngat mooy la mu waxoon ne danaa réduire opposition bi ba nga xam ni li gën a tuuti ca moom lay dese. Loolu mën na dem ba nekk inconvénient ci moom.
Dëgg la.
Parce que nit ñi bu leen dara doyatul dañuy fàq dem feneen. Loolu moo indi phénomène Sonko avec son programme.
D'accord.
Malgré yaay naturellement yaay def non mais pour ah non, xew-xew la bu jékki-jékki ne xërëb rëb rëb boo xam ne bii pour nga expliquer ko lu doy waar la.
Ah, phénomène nga ko tudde moom itam. C'est quoi phénomène sax? Phénomène mooy lan ci tubaab moom? Ah, d'accord. Lu bette.
Lu bette la, mais bettiwul bu fekkee dañoo delluwaat ca cosaan la, parce que naturellement am nañu problème ak président Macky Sall, waa Pastef am nañ problème ak régime bi ex, loolu xam nañ ko, loolu beneen affaire la. Mais mbootaay ki jóg topp,
Kon da ngaa jàpp dafa am ñu ànd ak Pastef fii te fekk ne maanaam guy yiñ daaneel ak guy yi tafu ci mag yi moo tax ñu dem ànd ak moom.
mais réew moo gis noonu lay demee.
D'accord.
Par exemple rythme bi topp ni waa Pastef, surtout Sonko, mbooloo mi ko topp et cetera, booy loo wax ñu ne Sonko, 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 Sonko. Mais dañoo dem ba nga xam ne gis nañ ne ñi fi nekk da kenn doyatu leen ci. Ñi nga xam ne surtout régime bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu jàpp ne programme bi nga xam ne Ousmane Sonko tegal na leen ko, ñu ne ñoom épousé nañ ko, d'accord nañ ci ak moom.
Waaw waaw.
Mais bu ñii doyoon kon xale yi duñu wuti Sonko.
Kon su ma la déggee, opposition moo mënta ñàkk ci réew rek.
Non, forcément day am.
Maanaam tey boo jëlee parti voilà, parti yu mag yi tafit, après mu amaat ñeneen ñu judduwaat.
Xam nga opposition boo ko seetloo daa war a am, ndax loolu mooy tax démocratie bi xaw a équilibré, parce que réew moom opposition dictature moo fay am.
Dëgg la.
Boo xoolee président Ablaye Wade ni mu doon,
Yàlla sax bi mu dàqee Iblis da ko ne bàyyi ma fi ma doxal ma nit.
waaw,
Yàlla ne ko doxalal, mu dem campagne yi moom it.
loolu voilà, loolu alxuraan la.
Waaw, ne yéen ñi d'accord te yàlla ñëw leen.
Waaw, jeex na, bu woo leen bu jomal xiyaame mu dégager responsabilité.
Waaw, mu dégager responsabilité.
Alors léegi boo xoolee président Macky Ablaye Wade bi mu doon opposé Abdou Diouf ak tout phénomène yi ci amoon, problème yi et cetera, ak li ko toppoon ci nit, Ablaye Wade ñu tëj ko ci kaso bi, bàyyiwaat ko, ma yàlla dimbali na ko, nekkaat nekk na président. Mais boo ko doon comparé ak phénomène Sonko, da nga naan melokaan yi nekk ci Sonko ak ñu ko topp bokkul ak Ablaye Wade ba tey. Parce que xam nga détermination dafa am solo ci nit. Ablaye Wade am na ñu nekkoon PDS bi Abdou Diouf gañ bi mu ko gañewaatee, dafa dem rocciwaat ñu baree bari yóbbu, ñu baree bari topp ko nangam ba noppi mu koy effrité, effrité, effrité. Booy nag ñoom dañ ne diw wala seen bakkan wala dara. Man phénomène boobu guléet ma gis ko ci àddina.
D'accord.
Wala boog ngay dem ba tax di def camp, ngay def doxantu la xaw ma, au lieu que nit ñi tàccu la yem ci, waaye ñuy làmb seen poste di la jox hadiya. Man ci Sonko laa ko mas a gisee.
D'accord. Léegi
Léegi nag yooyu nag boo ko boolee ba boole ko, cela n'a rien à voir nag ak élection yéen dëgmal.
waaw, élection yi moom ak ay candidature am fi mu ne loolu moom actualité la, ndax Khalifa Sall itam gars yi ne mi ngi gëweelu di dem ak a ñëw, donte ay mbiram ci wàllu yoon dese naa leer.
Ak Karim Wade tamit.
Ay waa Karim itam, Abdou Karim it gars yaa ngi koy ñi nee nañ ñi ngi koy xaarandi ba xam.
Waaw.
Ah waaw waaw.
Waaw, mais nag mais loolu leen lu ci ne dafa am néggandiku. Bul fàtte ne président Macky Sall nee na woon ci France 24, il se peut conditionnel ne man naa bu nee ba jamono mën naa leen amnistier, waxoon na ko.
Macky Sall waaw. Waaw, moom am na si waaw.
Xëy na peut-être que mi ngi ci voie boobu. De toutes les façons on verra bien lu ne ci kanam rawuli bët.
D'accord. Bu subaa ñu ñëw àggale ko.
Waaw, ma ngoog.
Jërëjëf Alaaji. Ñu jaajëfal bu baax a baax sëñ Maodo, jaajëfal mbokk yi ñuy topp yépp nag ci YouTube beeg ñi ànd ak ñun ci direct beeg ñi nga xam ne ñooy toppaat vidéo bi. Jaajëfal Pape Abdoulaye mi nga xamante ne ni moo nekk ci caméra bi ak Cheikh Omar, waaye ñaanal suñu jigéen soxna Absa, borom bi defal ko wér ba mu dellu siwaat ak jàmm.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Waaye ndokkeelaat tam suñu frère Nicolas di ko wax ne conseil bi yàgg na. Alioune Badara Socé, jërëjëf, kon ba suba ak jàmm.
Ah Nicolas, amin, jërëjëf.